Thank you. My brother. Thank you so much. Nice to meet you. Sidi, bu ma nekkee Gambie, xamal ne chaque jour sa son laay déglu. Sama mag ni mu ngi taxaw di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, di la wax ne fi nga jàpp foofu la, bul mos a bàyyi. Jàmbaar nga, ndaanaan nga. Thank you. Nice to meet you, my brother.
En tout cas, Ibo yàgg na ma wax, yàgg na ma wax ay waxam. Ibo yàgg na ma wax ay waxam.
So much, so nice, so very nice.
Respect, Respect, respect.
It's nice, too nice. So nice. Noo tudd?
Jalinaya.
Ah?
Jalinaya, Jalinaya.
Jalinaya. Mais Jalinaya, li nga def Sidi Diop, yéen ñaar seen duo bii lan la?
Ah, liggéey la rek, liggéey la. Te man nekk fan Sidi Diop. Oui, c'est noonu la rek.
Ah, mais man de tey damaa dégg ay way, man maanaam damaa toog dund musique bi sama biir xol, barki Serigne Saliou Mbacké. Mais kii arme yi nekk ci moom dafa garaaw. Waa Gambie nañu ko jaay ngir Yàlla. Kii Gambie nañu ko jaay. Ñun am nañ njëgam.
Mais moom nee na bu toogee Sidi Diop ngay bëggee fee, Sidi Diop ngay déglu ay musique am biir Gambie.
Waaw, damay déglu son parce que li muy woy dafa neex, ba pare li muy def dafa baax tamit, xam nga. So moo tax mission moom moo fi indi, moo tax ma bàyyi lépp ñëw seetaan pratique bi tamit, xam nga. Yeah.
Kon le 5 showbiz bi mun nañu xaar.
Non, le 5 dama am concert Gambie, mais xam naa après le 5 incha Allah dinaa ñëw.
Mais yaa ngi waajal projet ak Sidi.
Maybe ci kanam tuuti dinay waaj dara, dinay waaj dara.
Mais le 5 xanaa war nga mun a invité presse sénégalaise bi ñu ñëw. Presse en ligne bi.
Mën na doon waaye.
Média Sénégal bi.
Waaw, mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk. Mais le 5 dama am concert incha Allah. Xam naa après le concert, le 5 incha Allah dinaa fexe ma ñëwaat.
Incha Allah.
Yeah.
Ok.
Incha Allah.
Thank you.
Yeah, thank you. I appreciate it.
So much.
Respect.
Very much.
Respect.